Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi ñu am mbégte ànd ceeg yéen, di ko tàmbalee taxawaay bi Conseil économique, social et environnemental nam am ci gaz beeg pétrole bi ñu dëgmal ci Sénégal ci weer yu néew. Ana ban njeexital la mën a am ci koom bu réew mi? Naka lañ ko war a liggéeyee ba mu gën a jàppandal wasaare ci askan wi yëpp? Pape Fara Ñing, Alioune Diagne teewe nañ deuxième session bu 16 boobu Conseil économique social, président Idrissa Seck jiite ko.
Session ordinaire bi nag ñu jëm thème bi nga xam ne mooy exploitation pétrogazière ak compétitivité économique. Li ko laytaay nag moo nekk lu rëy li nga xam ne moom moo xaar Sénégal di ay défi, gannaaw ba nga xam ne nag mu ngi dugg ci cercle bu ndaw bi nga xam ne pays producteur gaz ak pétrole ñoom ñoo ko sos.
Sénégal en miniature dans cette institution.
Ak ni mu mënti demee rek, foog naa ne nag Sénégal en miniature moom moo nekk ci assemblée bi, ndax tam jàpp naa ne lépp lu soxal wàllu nag def kéem kattan ba lépp gën a ñoŋ moom moo di bëgg-bëgg yi. Lu ñeel itam wàllu qualité ci composition wu suñu assemblée dina mën a tax lépp lu ñeel wàllu liggéey bi nag ñu mën koo wóyal yenn ci ay digle itam. Naka noonu dina mën a yokk itam li nga xam ne moom moo di suñu ak koom ci lépp lu ñeel wàllu ère bu pétrogazière.
Dans une ère pétrogazière.
Président bu CSE bi nag rafetlu bu baax a baax initiative bi nga xam ne président jël na ko ngir wàññi li di jund bi.
Enrobé d'un patriotisme.
Lépp lu ñeel wàllu patriotisme itam doon na lu kenn dootul natable, ndax itam dina mën a tax xalaat yi daal di daje ngir ñu mën a jëmmal lépp lu ñeel li nga xam ne nag moom moo di wàllu gouvernance ci suñu réew ak itam yeneen i secteur.
Ministre du travail nag la mu bëgg lii di organe boo xam ne da leen di jàppale, naka noonu ay proposition yu am solo.
Le thème de votre présente session.
Thème bi nga xam ne nag moom la ñu jukkee ci abile waxtaan mu doon lu am solo loo xamante ni dina mën a tax gouvernement bu Sénégal daal di dégg yenn ci ay recommandation yoo xamante ni daal nañ koy def. Lu ni mel itam dina mën a tax ñu daal di sóobu li ñu dippee compétitivité ci suñu wàllu koom. Lu ni mel itam dina mën a tax ñu gën koo ñoŋal, gën koo sécuriser itam.
Ci ñaareelu session bii nag ci la ñu daal di installé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk membre yu bees yi te président moom moo leen nommé, moom président Idriss Seck. Ci loolu sax décliné nañ feuille de route bi nga xam ne moom la ñuy amal ci at mi, jàpp 25 ci weeru octobre ba 29 ci weeru novembre.
Pape Fara ñi ngi jërëjëf. Bu ñu paree ci Conseil économique, social, environnemental, addu jëmale ci wàllu wérgu yaram ñeel tuut tànk yi ci jigéen ñeek ci góor ñi, nasaraan tuddee leen adolescent, waxambaane yi. Kon mooy moo gën a leer projet guñ leen jagleel 400,000 ci xale yu jigéen ñi ak 10,000 ci tout tànk ñu góor ñi, waxambaane yu góor yi. Kon projet boobu ñeel seen wérgu yaram, Fat Bintou Konté, Amadou Ba teewe nañ lancement projet bi.
Fii ci Sénégal, li nga xam ne moom la ñuy wax les questions de violence basées sur le genre ak li jëm ci wàllum santé de la reproduction te ñu ko faral di nemmeeku ci njegemaar yi, dafa nekk problème boo xam ne problème de santé publique la.
Maanaam ñi nga xam dañuy am 10 at ba 24 at, ñoom ñu ngi ci 32 % de la population sénégalaise. Ñoom nag dañu li ñuy wax cible vulnérable, maanaam dañu fragile ci yenn situation yi, et nemmeeku nañu am nañu ay yenn difficulté, maanaam accès à l'information, waaye aussi accès à des services de santé adaptés. Mais loolu aussi, il faut dire que gouvernement du Sénégal na moom conscient ne effectivement il faut ñu agir sur cette cible là su ñu bëggee am yeneen indicateur impact comme mortalité maternelle ñu wàññeeku.
Ngir mën a nag améliorer li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum santé de la reproduction ci adolescents yooyu fii ci Sénégal, amal ay données yoo xam ne dina mën a tax nguur gi sukkandiku ci ngir mën leen a jàppale.
Ñu bëgg a def ñu mucc ci. Bon, bu amulee ay données sur ça, politique yi du mën a dox. Donc loolu mooy ñun suñu taxawaay, mooy de faire sorte que adolescentes yooyu, les xale yi jigéen ñi, njagamaar yi, ñu boole leen ci saytu yi, boole leen ci recherche yi, boole leen ci politique yi, de sorte que ndax ñoom ñooy nekk.
Ba tax nu ñu taxawal ab benn programme bu ñu tuddee ADOS, amélioration de la santé de la reproduction.
Gouvernement du Canada à travers Affaires mondiales Canada ak CRD yi def nañ ci lu jege 3 milliards de francs CFA, bu ko ëppul sax. Projet bi, suñu ambition mooy jéem a ciblé ma di Jox jotee ci 400 000 adolescents. Sëyu xale yeeg ak viol yeeg yooyu, te doo ci boole xale yu góor yi.
Bi projet nag mu di projet boo xam ne dina tax ñii nga xam ne ñoom ñooy adolescents yi nga xam ne dañoo am accès limité ci li nga xam ne moom moo di service de santé yi, mu xaw a gën a wàññeeku, surtout ci région yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sud bi ak ci nord bi, nga xam ne phénomène boobu fa leen koy gën a remarqué.
SUTSAS bu centre Talibou Dabo dañoo mer ba fut. La ko waral jafe-jafe yu dox seen diggante ak seen njaatige, ba tax ñu xëyee tey jii ngàlloo ay morso yu xonq ngir fësal seeni jafe-jafe. Ki yor seen kàddu, Ndeye Khady Mbaye lay wuyoo, ne nañu taxawu xale ya ñu yor foofu, wattu leen bu baax, ndax jafe-jafe kese la ñuy dund jamono ji.
Talibou Dabo, ça fait pratiquement 4 mois, ça fait pratiquement 4 mois que ñu bank suñuy loxo, heure bu ñu xëyee takk suñuy brassard rouge. Lan moo ko indi? C'est la mauvaise gestion, mooy yorin bu nga xam ne yorin bu ñaaw la ci bu ko xam ne moom la directeur bi yor. Te centre Talibou Dabo dafa doon centre bu nga xam ne dafay occupé wu ci xale yi sur le plan médical et sur le plan scolaire, parce que xale yi, li seen moroom yi mën a def jàng naturellement, ñoom défi la pour ñoom. Donc dañoo laaj accompagnement boo xam ne tey jii buñ leen ko defee, ñoom au moins dinañu mën a jàng la ñu mën a jàng, dinañ leen mën a accompagner ba ñu atteindre toute leur potentialité. Sooxe na parce que tey jii 4 weer a ngi nii xale jàng fi, ay simulation rek la ñuy def. Ñi nga xam ne ñoo waroon a nekk ci xale yi di leen jàngal, ñoom seen contrat 4 weer a ngi nii seen directeur bi fayu leen. Dafa def contrat yoo xam ne il n'avait même pas, du moom moo am habilité def contrat yi. Dafa defoon ay contrat yu nga xam ne su école tëjee dafay arrêté contrat yooyu. Te ñooñu nga xam ne arrêté nañ seen contrat, c'est des gens yi nga xam ne liggéey nañ fi ay ñu fi gën a tuuti la, ñii def nañu 5 at, ñii def nañu 10 at di ko di liggéey fii Talibou Dabo. Donc ñooñu ba ñu arrêté seen contrat, ñoom xale yi amuñu ñu leen di jël, parce que xale yi dañoo soxla ñoo xam ne dañuy nekk seen wet 24 heures, enfin pendant toute la durée de.
Ca Tëngéej, promoteur immobilier yi ñoom ñoo kontaanul, ba tax ñu xëy demoon ca buntu service des domaines, bëggoon fa toogaanu ñaxtu, mujjuta antu. La ko waral nag seen mer googu, jàpp nañ ne receveur des domaines ba nekk foofu ca Tëngéej moom moo gàllankoor seeni yëngu-yëngu. Maam Cheikh Cissé moo dénk kàddu yooyu Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ca Tëngéej.
Dañu war a am benn point de presse bu ñu war a def fële ca impôt domaine bu Rufisque. À notre grande surprise, bi ñu demee fekk ñu tegal nu ay homme de tenue taxaw di nu xaar, dañu dàq. Boo gisee ñi fi nekk ci mbooloo sax, majeure partie bi dañu tasaaroo malheureusement. Moo tax ñu ñëw fii ci ville bi bëgg wax suñu soxla. Li nu naqari lenn la: receveur bu impôt domaine, ñun dañu nekk ay ndaw, sàccunu, fenunu, di liggéey. Ku nekk ci immobilier nag xam ne da ngay soxla impôt domaine. Mais boo xoolee bi mu fi ñëwee ba tey, ñun ñi nekk ci département de Rufisque bi yëpp di liggéeyal président Macky Sall, lépp luñ fa am comme këyit dañ koy bloqué, te xamuñu lu tax. Li nu jaaxal nag, su fekkee receveur day liggéey ak Ousmane Sonko wala day jàppale opposition bi, na ko wax nit ñi xam ko. Ñun ay ndaw lan nekk derrière président Macky Sall di liggéey depuis très longtemps. Soo gisee département de Rufisque li fi APR am day gën a néew, lan moo ko waral? Homme d'affaires yi war a taxaw, entrepreneur yi war a taxaw jàppale président Macky Sall, amuñu doole, parce que fan ko yaakaare suñ fa demee lan soxla woon duñ ko am. Kon ñoo ngi interpellé président Macky Sall, le ministre Amadou Ba, premier ministre, ak Ismaïla Madior Fall mi nekk ci département bi. Lii fi ne suñ ko bàyyee fa mu jëm ëllëg du baax. Te ñun taxaw nan, combat bi tas nan nu tey, mais dañuy continuer, dañuy doog a commencer, incha Allah le combat continue. Bloqué mooy, xam nga, 90 % ci wàllu foncier presque impôt domaine moo ko yor tey suñ.
Ba léegi ci foncier bi, wàllu suuf ak soxna yi nga xam ni lañ ciy faral di jot, donc accès aux ressources foncières dafay nekk jafe-jafe ci ñoom, ba tax souveraineté alimentaire bi ñu bëgg ci Sénégal dina jafe am, ndax jigéen ñi duñu faral di joote ci suuf soosu. Te moo ne de bu ñu jàppee ci ñaay yi ña fay béy, boo jëlee 160 ak lu teg ca la ñuy béy di ko dundee, jigéen ñi ñoom ñoo ci taxaw. Ana naka la ñuy def ba ñu jot ci suuf soosu, mën a gën a jàppandal mbay mi ci seen wàll? Mamadou Fall, Amadou Ba indi nañ ci leeral.
Jigéen bu gëmee boppam, lu ne mën na kaa am si mbéy.
Sécurité alimentaire bi ñuy gént fii ci Sénégal mën na jaar bu baax ci jigéen ñi nga xam te ni ñu ngay bay. Ñoom boo xoolee li nga xam te ni moo di suñu production alimentaire rek, 100 boo jël 62 yi ñoom jigéen ñi ñoo koy bay. Te kott jàpp leen ni ci 100 boo jël 11 rek ci am suuf.
Alimentaire boobu nga wax, maanaam mënal sa bopp ci li ngay lekk, hein. Buñ toogee daal di ne 62 %, maanaam 10 yoo jël 6 yi ci li ñuy lekk, jigéen ñee koy bay, jigéen ñee ñu koy jox. Mais nga daal di xool tamit, daal di gis ne 100 yoo jël 11 jigéen dong ñoo ci moom suuf bi nga xam ne moom la ñuy bay.
Ngir nees def ba ñoom ñu am suuf ba noppi ñu aar leen ci li nga xam te ne moom la tubaab duppee droit foncier yu jigéen ñi, faaw nag ñu boole mbooleem organisation ngir xeex bi mucc ayib.
Dañoo ñëw daal di fekk mu am ay kuréel yoo xam ne ay jigéen a ci ne di wax ci affaire suuf, mais kenn dalul woon waxtaan ak sa moroom. Ñun ci campagne bi ñu ne nañ tàmbali daal di créer benn plateforme.
Lenn la ñu nemmeeku jafe-jafe ci wàllu régularisation, moonte lu am solo la di gis-gisu yenn ci acteurs yi. Jigéen ñu bëri mujjantel gi dañuy ñàkk seeni tool ndax loolu le.
Mooy am kayit, parce que suuf wax kese téyewu. Première ité bi nga xamante ne mooy soxla bi nekk sama bopp vraiment nelaw mooy tool bi am kayit.
Ngir yëf yi gën a mën a jaar yoon nag, lancé nañ ab campagne boo xamante ni dañuy indi jigéen ñi booloo rek ngir xeex ba am suuf gu bari.
Ba léegi ci wàllu suuf, ñu wax ci programme 100 000 logements. Ñi ngi ci tabax bi, ñi ngi koy wéyal. Jafe-jafe yi naam mënu cee ñàkk, waaye ñi ngi koy saafara di avancer ci zone d'aménagement yi concerné. Abdoulaye Dieye di secrétaire général ministère de l'urbanisme, logement, hygiène publique moo yëkki kàddu yu ni mel doon xayma. Ndeye Mati Dieng, Mamadou Gueye teewe nañ xayma googu.
Lépp yemb na ngir autorail yi tàmbaliwaat daw dëkk ak dëkk ci biir Sénégal. Ki ñu dénk autorail yi ci réew mi moom moo ko xamle.
Yàlla def na ñu am ay autorail yu baax, ndax autorail yi ñu fi am ñu ngi ko jënd 2012, mu daw ba 2019, maanaam kon 7 at rek la am. Kon autorail yu am 7 at te seen durée d'amortissement war a nekk 25 at, mooy ñooñu moom mën nañ ne yu bees lañ. Ñi leen war a toppatoo muy ñiy jaay billet, ñi leen di réparer, ñi nga xam ne ñooy toppatoo client.
Mbir boo ko amee ñu jox la ko, da nga bëri loo xam ne si da nga koy def lool. Administration moo tëdd noonu, muy li ñuy wax stratégie. Il faut nga réfléchir dans sa stratégie. Ça, nous l'avons fait. Boo réfléchir ci stratégie ba pare, il faut nga mettre en place gouvernance. Gouvernance mooy maanaam ay structure ak ay nit ak ay procédures yoo xam si maintenant yooyu nag fi ñu toll da nga koy bâtir mu jeex. Loolu jeexal nañ ko ci projet bi. Biñ ko jeexalee pare nag, lan la ñuy booy mooy foncier aménagé, parce que bala ngaa tabax nag nga am fa suuf bu aménagé. Loolu aussi 2 ans yëpp ci lañ nekkoon. Aujourd'hui, wallahi lazim, ñi ngi jiitu jëm ni ci kanam tuuti lépp na sotti. Loolu mënoon nañ cee yem, mais dañ ni attention, ñun ko duñ toog di xaar loolu pare, nañ tàmbali commerce, nañ tàmbali construction. Construction itam, wax dëgg Yàlla, ku ne gis na ni ubbi nañ ay chantier Bambilor, ubbi nañ ay chantier Kébémer, ubbi nañ ay chantier Kaolack, Fatick, mën naa li te yeneen chantier yoo xam ubbi nañ ko. Di wax rek ni baral bi nga xam si son excellence wax na ñu baral ko, ñi ngi ciy dox dox ci nag. Moo tax bi ñu songoo signé ay convention ak promoteur privé yi, continuer liggéey bi ak promoteur public yi, ñu ni nag baral bi day laajaat aussi ñu xool ñeneen ñu ne ci biti. Ñooñee tam ñi ngi ciy avancé. Gis ngeen bu baax ñu dajeek ñoom, te ci fan yu néew danañ finaliser convention yeeg ñooñu, j'en suis sûr.
Ba Fatick la ñu jëm ak ñi yeewoo ca Daaru Rahman. Ndoxu taw yi ñoo leen sonal ba jamono ji xet wu bon, waaye it ay xeeti jaan ak yu ñu mel ñoom ñoo leen sonal. Ñuy sàkku ci nguur gi mu taxawu leen ndax nelawatuñu te it mënatuñu dem dikk ci seen gox boobu. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ci leeral.
Ay taataa ndox yu verte di gilli itam xet gu bon, ñoom la ñuy gis daanaka ci mbedd yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci quartier Daaru Rahman. Daaru Rahman nag dafa bokk ci quartier yi nga xam ne inondation yi daf leen a sonal loolu ren ji. Ña fa dëkk nag fi mu ne ngir ñu dox seeni soxla ni mu waree daanaka jafe-jafe yu mag la.
Ndox mi am nañ ci jafe-jafe yu métti parce que suñu doom yi mënuñ sax dem école. Dañuy def ay détour te du tee dañuy xuus ci biir ndox yi ak suñu doom yi dem ba école, ndax ndox mi léegi dafa infecté, fay xesew. Dañuy ragal sax ne ñun dinañ am problème de santé parce que lii ndox mi daf fee bëgg a yàgg trop. Mais Daaru Rahman problème bi dafay persister di persister di persister te ñun mujj nañoo sonn.
Situation bi nag fi mu ne ñoom daf leen ëpp loxo, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci quartier bi. Ñoom nag li leen métti def nañ ko ci toogaanu ñaxtu bu ñu amal ci seen quartier boobu ci naaj bu tàng sax.
Waaw, ndox mi moom taxaw fi rek doy na xam liñ fi dund, ndax nit ki tabax sa kër ci ay millions nekkoon ci jàmm, boo demee ba boo xëyee mënuloo jàpp dugg ci ndox mi dem julli ji. Naqar wii ñu am muy dëkk ak ndox mi lu tolloog 2 weer, ndox mi dem ba salte, ay jaan nekk ci biir.
Ci yeneen quartier yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci commune bi te inondation yi amoon fa, gis nañ ne ndox mi jóge na fa buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee ci Daaru Rahman. Ñoom ñu jàpp ne nag lii injustice la, moo tax ñuy woo autorité yi.
Donc kilifa yi ñu waroon a gis yëpp gis nañ 2 mois ndox maa ngi fi. Lu ñuy ñaan mooy ndox mi ñu dindil ñu ko ci jàmm ak nañ ndox bi Daaru Rahman ñi ci génn nañ seen kër, xale yi mënuñoo jàngi, te ndox mi xet bi dafa bon, façon feebar bu nekk mu ngi fi.
Daaru Rahman nag bokk na ci quartier yi nga xam ne biñ leen taxawalee yàggul ci commune bu Fatick. Nee ñu ñàkk assainissement moom moo waral jafe-jafe inondation yi nga xam ne moom lañ fa nemmeeku. Ña fa dëkk di wax ni itam ndox ay jafe-jafe la fa, rawatina courant.
Ñu àddu jëmale ci Môle 3 bu bees bi, def nañ ci 21 ci sunuy milliards ci sunuy koppar. Dana gën a ñoŋal commerce bi diggante Sénégal ak Mali. Port bu Dakar ci njàppatandalu coopération Japon ñoo yeesal noonu Môle 3. Daa di nañ koy inauguré tey jii ci teewaayu jëwriñ ji yor wàllu napp jéeg géej gi, Pape Sagna Mbaye lay wuyoo. Ñu teewlu ay kàddoom. Cheikh Diop ak Lamine Diané ñoom ñoo taataan kàddu yi.
Di delloo njukkal gouvernement japonais ndaxte 23 milliards de francs CFA def na ko fi. Covid bi ñëw faagaagal liggéey bi, mu tardé, mu am avenant bu ñuy def presque 2 milliards de plus ñu dolli ko ci ba nga xam ne bi liggéey bi taxawul fenn. Moo tax ñu mën ko def en 29 mois, quai bi pare. Mu mën a permettre Mali mi nga xam ne amul port def Dakar portam, nga xam ne marchandise yi ci ëpp yi jëm Bamako fii lay aw ci biir Dakar depuis chemin de fer bi ba nëgë ni. Muy exemple boo xam ne bii ci coopération sous-régionale wane ni Sénégal ak Mali benn dëkk la, kenn mënu ko xaj ñaar. Tey jii nag bu lii mënee am, c'est parce que coopération japonaise moo tax mu mën a am.
Gannaaw port bu Dakar, dañuy dem ba Diender ca département bu Thiès, région de Thiès la bokk. Foofu xale yu bëri dellooguñu ca école ya, la ko waral ay jafe-jafe. Désinfecté guñu yenn ba léegi, ñax yi ñu ngi ci école yi, ñenn ñi table banc la ñu amul fu ñu toog ngir mën a jàng. Cheikh Anta Diop Sey Latir dem nañ nemmeeku ji ñooñu nga xam ne ñu ngi ci jafe-jafe ba léegi ubbite école bi.
École yu amul ay table banc, miir yi daanu, école yu màgget moom la ñu nemmeeku ci Jandeer.
Mais bu fekkente ne bérébu jàngukaay bi amul mur de clôture, nit ñi dañuy xëy di romb di dem, bëy yaa ngi fa di romb, xale yi def ko terrain de football.
Directeur d'école yu bëri de nee nañ noppeeguñu ngir dalal tout tànk yi ci l'école yi.
3 weer maanaam ñu ngi tëju, donc c'est normal que balaa ñu faa dugalaat xale yi mu set mën a accueillir, parce que école nit dafa war a ñëw jëlee fa xam-xam, mais pas jëlee fa leneen lu dul xam-xam. Bugguñu xale yi feebar, bugguñu moustique yaa ngi fi et tout ça, war nañ ko waajal daal.
Ñu dem ci école élémentaire bu Jandeer, gis nañu ne ndongo yi dañoo fees dell ci classe yi, yu ci bëri amuñu sax fu ñu toog. Classe yu bëri de juróomi ndongo daañu toog ci benn table banc. Di njàqare gu rëy ci kii di directeur école élémentaire bu Jandeer.
École bi mooy école Jandeer, école élémentaire Jandeer. Créé nañ ko en 1969. Fii laa defee sama CI. Ba tey bi ma ñëwaatee ci école bi réeruma. Effectif bi 600 élèves da koy nekk ak 15 enseignants. Salles yi dañoo màgget trop. Bi ñuy def essai départemental, école yëpp ñëw fi daje fi. Ñu dem ba ci dernier jour bi, classe bi dafa daanu ci kaw. Yàlla moo def lu baax sax. Mais kon tey jii man maa ngi ci kaso bi.
Premier adjoint au maire bu Jandeer gis na ne goxam bii de am nañu ay jafe-jafe yu tar, waaye maire bi mi ngi ci def kéemtalaay kàttanam ngir jàppale l'école yi.
Maire bi pare na pour école yi nga xamante ne si dafa am ay problème clôture defar ko, Yi am problème table banc aussi dinañ ko renforcer. Bépp foo xamante ne si salle war nañ ko fa yokk rek, incha Allah pare nañ pour def ko.
Ki jiite bopp moomeel bi nekk fii ci Jandeer di maire bi génn na lu toll ci 10 million, jënd ko ay fourniture, séddale ko école yu suufe yi nekk ci biir Jandeer.
Lu am solo ci sécurité ak souveraineté alimentaire, muy sécurité semencière, maanaam jiwu yi, naka la ñuy def ba mu ñoŋ te baax te it sakkan doy. Atelier de formation goo xam ni soobu nañ ci. Pauline Ndiaye, chargé de projet la ci àdduna, ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé.
Naka la ñuy nattee kaaraange bi am ci wàllu jiw? Mu dee mun nañ koo traduire noonu. Lu tax ñuy wax loolu? Parce que dañoo jàpp ne jiw nekkul rek lu luy dugg ci mbay, mais dañoo jàpp ne jiw day wone, dafa am solo ci aada, parce que boo xoolee ci aada, dugub wala yooyu ak ceeb dafa bokk ci suñu aada. Mais lu ñu seetlu itam mooy de plus en plus du jiwu cosaan yooyu wala jiw yooyu nga xam ne ñoo doon ñoom la ñu amoon, ñu bëri ñu ngi nekk di nax saay. C'est vrai que lii tax mu nax saay ay kii yu bëri la, mais lu tax ñun ñu am boobu yitte mooy bu ñuy def atelier bi, dañuy xool naka la ñuy nattee kaaraange bi ñu am ci wàllu jiw, parce que kuy wax agroécologie, dañoo jàpp ne jiw bi en tout cas bokk na ci lu ëpp solo.
Ñu àddu jëmale ci wàllu politique ak parti bu bees, mouvement boo xam ni ñi ngi ko tuddee Renaissance patriotique. Mouvement boo xam ni la ay ndaw nag lañ ci jàpp ni ñoo ci gën a yëngu ngir émergence su réewum Sénégal ak it xeex lenn ci wàllub environnement. Dinañ ci am taxawaay gu am solo. Coly Sall moom mooy président mouvement Renaissance patriotique. Fatimata Touré, Youssou Baro la dénk yi kàddu.
Ñu ngi dénoncé bu baax a baax manipulation bu am ci espace public bi nga xam ni bépp politicien lu la tax lu la yëkkati mooy sa intérêt. Xooloo intérêt askan wi, xooloo lu demale Sénégal ci kanam. Non, non, yow na nga am li nga bëgg, na nga am électeur, na nga gagné élection, na nga am buzz. Xam nga loolu demalewul réew ci kanam. Réew mi nag ñun ñoo ko sëkk. Tey dund bi seer na fépp ci àdduna bi la dund bi seeree. Loolu lépp la nañu xool yan anam ci wàllu développement lu ñu war a def ba mbir mi jaar yoon. Là on est à côté de l'université Cheikh Anta Diop. Nga dem ba Dakar, ñaata poubelle ngay gis? Buñ fa tegee poubelle tamit, ñu ko war a utiliser duñ ko utiliser. Donc dañoo war a liggéey ci axe yëpp.
Ñuy jeexale xibaar yi, xët yi tukkee ci avocat président grand parti El Hadji Malick Gakou siiwal ni danañu plainte, jébbal plainte ngir ñu dem ci kanamu àttekat bi Salif Meng, ñu gën ko xam ci Gaston Meng, ci kàddu yu mu yëkki fii ci TFM dimanche, émission Face to Face, ci sommation interpellative ci tey jii nii dinañ ko jébbal nañ ko ci kàddu avocat yi. Maître Mouhamadou Moustapha Dieng moom moo yëkki kàddu yooyu, avocat à la cour, ci turu président grand parti El Hadj Malick Gakou. Mbokk yi, loolu doon fi li gën a fës ci xibaar yi. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Ci kanam tuuti xibaar yi ci nasaraan lay doon, gannaaw si ñu dellu si waat mottali soir d'info ci nasaraan ci kattanu Borom bi. Jërë ngeen jëf.